Fooy tëjee?
Bàmmeel.
Bàmmeel.
Waaw.
Oh, mënta ñàkk.
Ñëpp message boobu moom nopp yëpp la dugg, ñëpp a xam dee.
Waaw, ubbee nga ko de.
Ñëpp a xam dee.
Jël pepp dugal ci pax.
Ci pax.
Kon moom nga tëjee.
Waaw.
Ay ca bismillah.
Ñu gas la suul, ñu dem nga des ci pax mu fees dell ak tiis, jéggat di dem guddi gu diis, loo jëfutoon rëccu ko tey. Sooy bu ñu lay gunge kenn du fa sax, ñoom ñëppay dem nga des ci pax, war la gannaaw nga des ci pax, loo jëfutoon rëccu ko tey. Cey àdduna moo mën a wor, bisa ngi ñëw nga wuy ji buur, na fekk yow nga jëf lu wóor, kon sa bàmmeel leer naññ tey. Gis ngeen suuf ak ni mu mel, dis ak lëndëm, bëri mbañeel, lu dul lu baax dalay sonal, amul ma ñëw amul jataay. Daan wax lu bon suba ak ngoon, daan jëf lu bon suba ak ngoon, daan dox fu bon suba ak ngoon, na gaa yi dal dëgg duy jay. Ku tal na Yàlla buur la mu wax ci ay jaamam waru ko rax, na ko jëfe ba du sorox, soo ci saxee amee ngañaay. Bàmmeel a xóot lëndëm këriis, kon bu fa yóbbu benn tiis, soo fa yóbboo lu diis a diis, yow rekk yaa fay sonne waay. Ab jaam amul ku dul sangam, jaamit na xam karib sangam. Yàlla du jeex, nañ leen ko gëm, jaamu leen ko ngir Yàlla waay. Jaamu leen ko ngir njëggalam, te xam ne buur ay mbuugalam day tara tar booleeg lëndëm, ku mucc am àjjana waay. Astaxfirullah alxasim, jéggal ñu yow mii di Karim, ngir jëmmi Mustafa al Karim mi ñëwoon di suñu wéeruwaay. Moom nga yónni ci xeet wi le, mu ñëw indi lu mat li le, alxuraan ak sunna mi le, ku ci sax am àjjana waay. Jullit tuubal Yàllaa ko war ci bépp bis ataki weer, tuubal Yàlla daa wér te wóor, ku ko deful rëcc ko tey. Kii jël na roi ak ballon d'or, tekki médaille di dëkk dóor, nga sopp leen ba fàtte buur, perte nga tey ñàkki nga ñaay. Astaxfirullaha tuum naa te jëm ci Yàlla rabbana, man sëñ Mbàkke jéggulu naa ñu far bàkkaar yii yépp tey. 15 la ciy bayit, ma jël ko def ko ci këyit, mu di ab lim ci ay bayit, àllaaxira di dëgg tey. Sooy bu
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, am na solo. Fa la ñuy tëjee léegi, lan moo la inspiré ba nga taalif ci bàmmeel?
Daa mos a dem benn rob, wax ja bari lool.
Est-ce que
Lool, ku ne jël kàddu rek. Loolu nag du Tuubaa, Dakar gi lool. Avant du rob de li ñu njëkkee.
Mooy denc ge sang beeg jullee gi.
Suñ taxaw ci jàkka ji bala ñoo jullee, wax ji ñuy wax.
Maanaam seede yi daal.
Ma gis ah loo koy du seede sama ku ne ñu woo la ne la kaay wax ana diw.
Waaw.
Maam mu Barke alxuraan, ki ma wokk, ki ma ne ma wokk ne ko jibi ànd, ma ne ko barke borom taw soo ma toppee ñu dem.
Néew bi tëdd.
Ay caaxaan laa gis. Parce que nit ki tëdd faatu dafa am lu ñu war a mooy gaawal jox ko boroomam, moom loolu la gën a bëgg moom. Waaye kenn ku ne da nga jël kàddu mel ne sëñ bi ku nekk cérémonie Nit ñi dañuy mujj toqi.
Nit ñi toqi.
Da ngay xam ne nit ñi seen xare kanam yi dañoo mer, waaye li mën a tiimam nii war koo ñaanal ba noppi di mer.
Wallaay wallaay.
Ngir kàddu yu bari. Kàddu yu bari lool. Soo loolu daal ni man naqaree moom war nañ ko bàyyi moom.
Dëgg la.
Ndax nit su faatoo leen dong la bëgg moo ñu jébbal ko boroomam te di ko ñaanal.
Ñu bari moo tax rob yi bari dematuñ ci.
Ku ne na mën ngaa seede ci li nga xam. Waaye nañ ko gaaw denc ba noppi dem ci kër ga. Lu waaye di wax nga waxe ko fa.
Wallaay, léegi sax la ñu xewal mooy ci almeeri dañ koy suul ba pare ñëpp toog tiim ko.
Toog toogaat.
Di wax rek.
Foofu ñaan dong la war di toog. Gis nga ki nga sul ci bàmmeel, loo ko wax lu nga ñaanal ko bugg ko. Suñu bàmmeel daa doy war soñe. Ab am pax la moo xam ne ku fa dugg kenn du fa yóbbu jëfi kenn, sa jëf rek moo la fa fekk.
Dëgg la.
Àdduna loo fa jëf ci bàmmeel moo tax ku ne nga jaar ci kaw paxam, mooy soxna bi maa ñu ngi dox ci escalier yi, mais su kaw suuf la ñuy jaar, suuf si lañ jëm.
Allahu akbar, wallaay.
Te nit paxam moo dem sàqam.
Nit paxam moo dem.
Sàqam.
Dëgg la.
Soo bayee ba noppi, sàq mi ci ngay def dugub ji.
Waaw waaw.
Am na yuruus ci suuf.
Waaw.
Su tool su nawet jotee, su pepp ma jeexee, day sax yaay.
Dégg naa, waaw.
Si nit paxam moo dem Loo bay ba góob, ña ngi ko fa lëm.
sàqam. Waaw.
Ku nekk jëfam, ku nekk paxam, mooy loo jëf rek ci bàmmeel fa la lay fekk.
Waaw, dégg naa nga ni bisa ngi ñëw nga waaje fi.
Waaw, bisa ngi ñëw nga wuy ji buur, bisa ngi ñëw rek nga wuy ji suñu borom tabaaraka wa taala.
Est-ce que mooy ki nga doon wax naan nañ ko ko jox?
Waaw.
Kooku la yàkkamtee dajal.
Kooku la yàkkamti. Yàlla amul lu muy yàkkamti, moo la bind bàyyi la fi, wiiri wiiri jaari ndari, yow dong yaay dem, gaa yépp ci bunt bi la ñuy am.
Loolu de xaw naa jege.
Nit mënta baax ba faatu ba nit ne Nañ ma sowaaleeg moom, billaahi kenn defagu ko. Te doo ko dégg mukk.
Mukk, kenn baaxale wu.
Kilifa dafay noppalu fii. Dañ ma ko nettali. Kilifa dem jëli kilifa mu war ko jullee. Bi ñu defaree pax mi ba noppi, am ku jug ne day dugg ci pax mi ndax kenn du denc ab sëriñam. Kilifa googu dafa nite ñëw ne ah, lu diw wax, ñu ne ko nangam, mu ne ko bàyyi li ñu bàyyi, mu ne ko demal dugg. Moo tekk li jooy, mu ne kon defal nii may ñu liggéey.
Waaw.
Ak nite la doxee foofu, xam ne ne fii ku deewul du fi dugg.
Dëgg la, dëgg la. Allahu akbar, jàngal na ko.
Ku deewul du fi dugg.
Dëgg la. Waaw. Allahu akbar.
Sa suñu borom képp ku ko yab ci kaw suuf la, waaye Yàlla du ku ñu yab, sa du moroomam kenn. Te buur la bu am kattan ca mënta am doole. Yàlla sañ-sañ Yàlla rek moo ko am. Yàlla moo ko sañ, moo ko mën a def, moo ko war a def. Gaa yi mënuñ, suñu waruñoo def.
Waruñoo def.
Nit loo man man man, bisa ngi ñëw da nga tële.
Loolu xaw naa méngoog li ma doon wax ci mosoon naa taalif ci bàmmeel.
Waaw.
Ci bisa ngi ñëw googu.
Waaw.
Ma ni bisa ngi ñëw nga waaji fi jëm àllaaxira. Noo tolloon dañuy xam ni doo fi dara.
Dëgg la.
Bis buñ la dencee ba jox ci ay jéego tuuti, nga dégg leen te doo mën a woote.
Déedéet.
Munkar ak Nakir bis bu ñëwee ba lay laaj, yow ak ñoom kese ñu daal di lay taaj.
Dëgg la.
Jëmuy raglu bu ñu ñëw, fàtte naa sax na ma ko waxee.
Tabarkalla, way noonu, way noonu la.
Gëj naa yër, gëj naa Mais ci diggante boobu ni nga ko waxee nii, maanaam am lu ma fàttali.
way way mooy def loolu.
Parce que taalif yëpp man dama ko def sous forme gént, comme li la daloon ci Sëñ Moustapha Sy. Soxna Jaara moom am na lu ma ci defoon. Xam naa bis dina ñëw, damay ñaar dem fii ñëw, ma toog ci digg bi, ma génne taalif.
Na la gaay dalal nag.
Waaw, ñu kori, waaw, bis day ñëw.
Am na ku ne ma man ngaa way.
Non, bis day ñëw damay indi kenn mu dalal.
Ok.
Waaw, bis day ñëw. Yow la xaw ma kan la day ñëw ngeen dalal ma. Waaye damay bàyyi nag ba ñu dem ba jëf yi saf sap.
Waaw.
Bañ laal at mu dëgër këcc.
Waaw.
Bañ dekkil yëf yi, damaa bëgg.
Fii moom na sa xel daal, gis nga fii.
taalif Waaw.
Wallahi li nga bëgg danga ko am. Ndax gars yi mën nañoo way trop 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 te ñi ci dëkk bi ñii fi di dégg.
Mais damaa bëgg mu jógee ci salle bi gannaaw bi ñu taxawalaat bés yi.
Bis bi, Waaw, dëgg loolu war naa taxaw.
maanaam bis yi dafa war a taxaw. Taalifkat yi taxaw.
Man ne pare naa pour ànd ko yéen.
Moom ñun ñoom ñun pare Ñun moom Ñun moom
ci façon bépp nag. ko bëggee. ci sama temps, sama kattan ak loo xam ne mën naa ko ci rek.
Alhamdulilah.
Man pare
ñun tamit Solution TV pare na ci lépp, ci wàllu production, ci wàllu lépp. Man moom pare naa lépp lu ñu ci def. Saa Ndiogou moom du ma ko
Loolu moo ci am solo, ma production boobu moo ndax nii dafa toll foo xam lépp looy def na nga ko fesal.
Jeex na.
Sooy bu taalif day lu am doole ci gis nga Sëñ Tuubaa ci way ci la amee yonante bi.
Est-ce que
Alaaji Malik ci way ci la amee yonante bi. Waaw, lu tax ñu bëgg a bàyyi way muy nelaw? Te ñun li dëgëral réew mi ak mag ñi li leen fondé seen digg ak Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ci way lañ jaarale seeni wax.
Est-ce que
Toujours Cheikh jàng ko, jàng nga jëfaat lépp ay way la. Léegi lu tax way bëgg a nelaw?
Wallaay dëgg la.
Mel ne réew mi way wërta nelaw Sénégal moom.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñu suñ magi réew ci way lañ jaar seen sang yonent bi am ko.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax dañoo war a góorgóorlu baax a baax a baax. Amala soo ci nekkee ne sooy bu man way dégg naa ci lu ne.
Est-ce que Alhamdulilah.
Barke Alxuraan. Jàpp na ne lii ñi ci nekk dañuy taxawal suñu te teewul maa yow ki la koy wax xoolul leen lu mën su mënoo ko.
Waa dëgg la, loolu Dëgg la.
Te yaa ngi soob liggéey di liggéey.
Wallaay dëgg la.
Lii de lii sa lii doona bu ne ci yow rek nga di ko Fii la nekk rek.
Fii la ne. Nekkul lu lay diisal wala lu lay tardeel.
Man way Way sooy bu jànguma ko fenn.
Fii la nekk rek. Est-ce que Est-ce que xoolal loolu rek.
Aw ma mbokk mu koy def it. Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Mbacke, tey moom la ñu dalaloon, andil nañu bi mu ñëwee ci ànd jaayante. Gannaaw bi mu ñëwal ñu ci réew mi, ñëw na ci jigéen ak lam ca taalif, Soxna Jaara Bousso Mariama mi nga xam ne incha Allah màggal gi léegi mu ñëw. Ñëwal ñu ci jiital Moustarchidina wala Moustarchidaat Sëriñ Moustapha Sy. Ñëw ñu Sëriñ Moustapha Sy moomu nag gannaaw jataay bi incha Allah danaa fexe Sëriñ Mbacke mii gaa ñi dégg lii mu dem ci Sëriñ Moustapha Sy. Ñëw na itamit jóg nga fi bés di ma yàq. Muy loo xam ni ñëw na ci mujjee ak ñun nag ci bàmmeel mi nga xam ni amul kenn ci ñun ku ciy jaas. Maanaam daal ki ci jaas daal mooy ku judduwul.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Moom rek moo ci jaas.
Jàngat boobu du mu gën a gàtt moom.
Ki judduwul. Sëriñ bi am nañu mbégte, looy tàggoo?
Xanaa di la sant bu baax rek yow. Man koy genn cant laa mooy yow laa ko yooyal rek.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Di la sant bu baax.
Yow mi laa war a sant.
Ndax Ndax lii ñi la ëppee moyen bari nañ.
ki ñëw a taaral jataay bi.
Jiitu lu ci yëf yi. Soo ñëwee samp sa lii ba noppi di ñu bàyyi xel. Yow ba ñu jox cee du tey.
Alhamdulilah.
Kon sa yéene la Yàlla yeggale.
Wallaay yàgg na.
Fii nag doo fi wéet, na nga bàyyi xel loolu baax.
Alhamdulilah.
Di sant Cheikh mi ñu boole, Cheikh Diop.
Alhamdulilah, Cheikh, waaw.
Waaw, sama waaye yàgg na lool.
Incha Allah ñoom ñu ngi jàpp bu baax ci coordination.
Yow maa ngi lay sant soxna bu di la ñaanal.
Jërëjëf.
Di ñaanal barab bi saa njóogu kilifa jataay bi.
Waaw.
Yal na Yàlla aar barab bi te sàmm leen ci barke Alxuraan.
Amin incha Allah.
Lépp lu fi ñu di yëkkati mooy njariñ, Yàlla na tasaaroo.
Amiin incha allah.
Te fu mu mën a yeggit na fa def njariñ.
Alhamdulilah.
Na nit ñi di dugg ci émission bi tey abonné tey partage.
Alhamdulilah.
Loolu nit soo ko bëggee di ko jàppale. Lam nekk da nga ko koy yëgalal.
Wallaay dëgg la.
Te xam naa ne gars yi ñi ngi ci.
Ndeysaan.
Te ñu ngi bàyyi xel.
Ñu ngi ci bu baax.
Samay maa ngi sant bu baax suñu bi di la gërëm bu baax.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf.
Bëgg naa trop, jërëjëf. Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu, wax na dëgg, xol yi ñooy gisante, ndax moom mii dama ko gis rek xam ne jëmm ju ma daan gis la ci image yi. Ñu bëri ci ñoom dama leen di dégg rek, tur yi laa du ràññee, waaye jëmm yi xam naa leen. Ndax jataay yi ngeen daan def ci jataayu taalif dama ko daan suivre.
Dëgg la.
Ñu ci bari dama leen di jàkk rek xam ne ñii moom xamoon naa ni ku ma daan gis lañu.
Dëgg la.
Kon boog jataay bi seen jataay la, yéen a ko moom. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Fa mu jógee sori na Mbuur, te mënoon naa toog wala mu joxe ngànt, waaye dañ ko wax rek.
Moom ko dama far ñibbisi sax, far naa ñibbisi wàll daa ma ne kay.
Soxna si dafay nekk.
So non, soxna si daa ma ne kii yëgul de.
Ma nga Tuubaa.
Kii yëgul, daa ma ne ñëwagul de.
Ñëwagul. Ah waa sëñ daam, loolu lu tax?
Damay bañ gisee Cheikh Diop, su ma bañ ne la ñëw na, su gisee Cheikh mun la ñëwul, xam naa ko, damaa yab.
Ah waa di tax waa ana soxna si?
Dana ñëw si fan yi léegi.
Si fan yi loolu, waaye soxna si waaye mi ngi fi.
Non, nekku fi, ñëwagul fi ci ñun.
Ñëwagul ci yow?
De.
Lu tax ñëwagul?
Non, nañ xaar fan yi, naa la woo.
Ah déedéet, woo mooy lan anam, waaye mi ngi fi, waaye am na ko fi ne.
Su mu nekk nii kenn ñëwagul fi moom soxna.
Lu tax loolu?
Moom koy tabarkal la rek, moom koy xanaa.
Yow yaay dàqe, xanaa da ngaa am tàngat.
Yoruma wenn tàngaay, xanaa maa gis.
Jalaal ji day yëngu jalaal.
Ah, jigéen na faale jalaal, jalaal jigéen faale ko.
Waa nga dëgg de.
Jigéen.
Ñoom faale wuñ jalaal de.
Jigéen Xàmmewul wilaay ak borom këram.
seen yoon ci jalaal. Wallaay.
Xàmmewul mbaaxu wujjam. Xàmmewul si kës doom.
Dëgg la de.
Jigéen wilaay jaaxalu ko jigéen.
Waaye dina ñëw léegi.
Dina ñëw incha allah.
Incha allah.
Baax na, jërëjëf.
Aywa, jërëjëf Serigne Mbacke, am na solo, yal na Yàlla barkeel. Kon boog mbokk yi, yéen tamit sant nañ leen, gërëm Serigne Fallou Goumbala mi nga xam ni mooy réaliser émission bi ci waxtu wi, gërëm Baye Assane Mesere, moom saa yu émission bi jàll ma nga toog ca télé ba di seetaan ak booleeg di ma capturer rek di ma yónnee te naan ma sa gars yi aay nañ. Kon boog jërëjëf Baye Assane, moom tamit am nañu mbégte bu baax, gërëm leen ci seetaan gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Assane mi ngi lay fay bu baax. Macha.